Au niveau du ministère de l'Intérieur, war nañu leen ñaax trop, parce que élection locale de dafa mooy élection de base bi. Donc ñi ciy candidaté, am na ñoo xam ne seen njàng sorewul, am na ñoo xam ne amuñu expérience électorale. Defe naa rôle administration bi du yore sa yet, ku baax lewul rek ñu dóor la nga dem. Déedéet, defe naa ni être pédagogue, expliquer, yaatal doon na tax peut-être liste yu bare danañu jàll. Te parce que kiy àtte élection du kenn ku dul ñiy voté, du sous-préfet bi, du keneen, du juge bi, ñiy voté ñoo koy àtte. Ce qui fait que defe naa ni gantal liste vraiment war na fekk dafa am loo xam ni c'est comme on dit, kenn mënu ci dara moo tax ñu gantal ko. Man loolooy sama xalaat, parce que dama ni ku sonn ba tef sa liste, dama lay gërëm, sant la, parce que jaar naa ci, je sais que yombul. Defar liste yombul. Donc defe naa ni war nañu encourager daal loolu. Beneen bi nga wax, waa ji jël listu jàmbur yóbbu ko, man loolu dama ko ñaawlu trop. Parce que suñu espace politique bi war nañu dindi loolu. Te looloo tax sax ma ni suñu personnel politique bi, de manière générale, dañu ko war a réformer. Am na ñu bare dañu leen war a yóbbu à la traite, ndax métier politicien amul. Da ngay am sa métier ba pare, nga nekk ingénieur, nga nekk commerçant, nga nekk jaaykatu marché, nga nekk balayeur, nga nekk ouvrier ak leneen. Nga am sa métier ba pare, nga dem laaj askan bi ñu dénk la dara, su jeexee nga toppatoo leneen. Métier, c'est comme ministre. Ministre du métier. Ministre dañu lay nommer dara, suñu la nommer dara, su jeexee nga dellu sa métier. Man j'étais prof d'université. Bu ñu ma dindee ministre, waxuma ci dara. Sama nit yi dañ bëgg a wax, ma leen déedéet, président sañ-sañam la nommé ku ko neex, dindi ku ko neex, amul leen lu ngeen cey wax. Man am naa sama métier, après dama dem di jàngale ji. Donc nañu soppi personnel politique bi. Et vraiment damay ñaax ñi di voter, ñi nga xam ne ay politiciens lañu, parce que ñoom ñooy dugg ci njuuj njaaj yooyu, parce que loolooy seen dund.
Mais kooku, est-ce que le président war na ko recevoir?
Waaw, dama ni d'abord damay expliquer lii, parce que dafa am solo trop. Personnel ñi nga xam ne de amuñu métier, amuñu dara, politique bi di leen dundal. Looloo yàq suñu espace politique. Parce que looloo indi corruption bi. Parce que soo amul liggéey, fooy amee xaalis? Ci li nga yëngatu. Ci dootoo fa bugg a jógee, parce que soo fa jógee nga torox. Maintenant bugg yaakaar naa aussi, pour man, président warul recevoir waa jooju. Pour man vraiment njuumte la président recevoir kooku.
Mel ni ay encouragement ci jëf ji bu jëf, xëy na mu ñaaw lool ci gisin wala ci seen ay seen politique bi.
Man daal gis naa ko ci presse en ligne bi, parce que maa ngi woon ci sama proximité ak yooyu. Mais dëgg-dëgg bu ma ko gisee, def na ma tiis. Def na ma tiis parce que yaakaar naa ni réew mi dafa war am na valeur. Valeur traditionnelle, waxuma sax valeur moderne yi, man valeur traditionnelle yi lay wax. Li ñuy wax jom, li ñuy wax gàcc, li ñuy wax kàddu. Yooyu dafa am ci suñu valeur
Valeur démocratique, le président moom moo ko waroon préserver, mun na saxal ko, loolu nga jàpp.
Man, pour man, président dafa war a nekk ci kaw yooyu. Dafa war a nekk le garant, ni ko Hadj Mansour Mbaye doon waxee, mooy gardien de la constitution. Xam nga constitution bi ay règles la. Et règles yooyu dafa am solo trop ci ñun suñu système. Kii garant bi mooy président de la République. Donc am na yoo xam ni même su fekkee ñu bokk ci partem ñoo ko def, moom war na ci sore. War na jël distance ci loolu. Ndax nekkul rek njiitu partem, mais njiitu ñëpp la.
D'accord. Alors dinañ ñëwaat ci politique bi xëy na Fatou, ñu ubbi beneen brèche rek, parce que Mary Teuw Niane aussi, professeur, yàgg nañ la dégg ngay joxe ay position yu am solo par rapport ak Sénégal ni mu war a doxalinee wala doxalee par rapport ak askanam, Afrique ni mu war a doxee ak taxawee par rapport ak li koy jëmale kanam. Yàgg nga fi wax ne Afrique kenn du ko fekk si fi mu toll di ko yóbbu ci gin ci kanam, moom mooy mën a yóbbu boppam. Alors position yu mel noonu bëri bëri na ci.
Li nga koy jël, da nga jàpp ne fu mu toll tey war nañu am kilifa yi nga xam ne capable nañu joxe exemple bi ci kaw ne war nañu am njiit yu nga xam ne njiit yu mat seen place la ci jëmale xëy na Afrique wala Sénégal bi nga xam moom la ñu bokk ca kanam te ki duñ ci xaar kenn.
Waaw, loolu dafa am solo trop. Xam nga, Afrique dafa mus a am ay njiit yu mel noonu. Te ñi nga xam ni ñooñu ja defoon jaam, ñu faagagal leen. Patrice Lumumba, Nkrumah, yàggul ki nekkoon Burkina Faso, Thomas Sankara, ak ñeneen. Gis nañu rek ku yëkkatiku, nga bëgg Afrique demal boppam, ñu indi la jafe-jafe. Et loolu nag, suñu dirigeants yi war nañu tënku ci loolu. Et pour tënku ci loolu, àddina tey bi benn yoon la am pour indi koom-koom, indi alal, indi tamit nit ñi li ñu bëgg ñu mun ko am lu néew néew, mooy compétence. Parce que suñu doxul compétence, looloo indi tey lu bare di yàqu. Da ngay gis ñu ne la lii, dama lay jox benn exemple rek boo xam ni ci local yi la. Xam nga Sénégal, ñu ngi gis Mauritanie mu ngi defar port ci Ndiago, à quelques kilomètres de Saint-Louis. Mais loolu ñun waroon nañu xalaat, mais port boobu su paree, lan la ñuy jural? Te ñun xalaatuñu def port ci Ndar. Mais portu Ndiago boobu dana nekk portu marchandise, dana nekk portu wàcceekaayu jën pour nappkat yi, dana nekk port boo xam ni ñii nar a liggéey ci gaz bi, foofu la ñu nekk seen cumbukaay, dafa jóge di liggéey. Te Mauritaniens yi yemuñu foofu, ndax dañu Njaago dañu bëgg mu nekk dëkk boo xam ni dana mun fat 20,000 ay nit. Mooy lan? Mooy Ndar, pétrole ak gaz bi ci ñi fay liggéey. Bon, du fa gis kenn, ndax ñii danañu fatu Njaago, ñii fatu Dakar. Te ñooñu dégg naa mot nañu au moins 300 ingénieur ak technicien yu mel noonu. Mais yooyu suñu dëkkoon Ndar, xam nga danañu luye kër. Danañu wut ay ñu leen liggéeyal.
Bien sûr.
Danañu jënd lu ñu lekk, lu ñu naan ak yeneen. Mais loolu rëcc nañu. Mais beneen bi gën a grave moo di lan? Suñu mool yi, xam nga licence de pêche yi. Xam nga négociation Sénégal ak Mauritanie, dañu ne woon Mauritanien, dañu ne woon lépp lu ñu nappee Mauritanie nañu ko yëbbee Mauritanie. Ñu négocier, négocier ba ñu d'accord ni léegi 15% la ñuy yebbi Mauritanie. Donc pêcheurs yi dañuy am ñuy dem pour 15% yooyu. Mais port bi su paree, ñun amuñu lenn loo xam ni dañ koy teg mu yemale mbir mi. Mais su leen neexee ñu ne léegi ñëpp nañu yebbi foofu. Mais imagine loolu am conséquences yi moo di lan? Que mbiru napp, ñiy jaay napp, ñiy jëfandikoo jën, day dee à Saint-Louis.
Très bien.
Moo di ñaareelu deewu Ndar après bu ñu jëlee Capitale bi yóbbu ko Dakar.
Très bien.
Loolu gis-gis boobu dafa amul. Te su amul, day indi ay yeneen problème. Mënoon naa ko jël ci yeneen.
Si, dañu bëggoon rek ñu ubbeeku. Xam naa Fatou, ñu ngi jëm vers des échéances. Adduna bi am tolluwaay gi mu nekk muy mbas mi di Covid 19. Variant bu mujjee feeñ muy Omicron.
Omicron.
Alors Omicron ak élection locale, monsieur le ministre.
Ah, élection locale moom, defe naa ni kenn mënatu ko dindi. Soo ko dindee, ça veut dire vraiment loolu moom buggoo transparence, buggoo démocratie ci réew mi. Donc man yaakaar naa ni kenn xalaatu ko sax.
Donc war nañ cee mën a dem sans aucun souci.
Ah, loo xam ni fomm nañu ko, fommaat ko, fommaat ko.
Même bu dee président wax na ne bu ñu kenn tiital par rapport ak.
Dama man de sama gis-gis, c'est que élection locale yii.